Ay.
Kali.
Waaw.
Ah, yal na Yàlla laf cat. Fi mu ne nag actuellement Seattle na ngay daanu ba xar ñoom njole taala nga fa. Ndaanaan yeeg
Mbaa am ngeen autorisation rek jékki-jékki rek.
Déglu ma.
Police ñëw ne prix prix arrêté.
Yow loolu amul fii Amérique, fii dëkku gor la, fii du dëkku baadoo la. Nañ waxante dëgg tamit, yow fii dëkku VIP la. Yooyu ñu ngi koy def dof yi. Un, deux, trois, ñu làng, police ñëw jàpp kankurang yaag simbkat ya. Ñu daaw Yóbbu dijje beeg yooyu dof yi lañ koy def.
dindi animation bi yóbbu.
Fii dañ ñu nawloo. Loolu ñu ñu nawloowul lañ koy def, waaye ñun dañ ñu nawloo, ñun réew mi dañ ñu nawloo. Waaw, ñun suñuy citizen dañ ñu nawloo. Tey laa xam ne Amérique dañ ñu nawloo. Bi ma rombee ci aéroport bi, ñu jël sama passeport bi ne ma "Where you come from?" Man leen "I'm from Dubai." Ñu ne ma "How long you was there?" Ma ne leen "I was there for 2 weeks." "What is the reason?" Man leen "I went to vacation and do my business." Ñu jékki-jékki xool sama passeport bi ne ma "Welcome back home. Thank you, my brother." Rek ma yuuxu.
Ñu ne doomu dëkk bi nga.
Barke alxuraan, ñun dañ ñu
ñu ne doomu dëkk bi nga.
Ñun dañ ñu nawloo Californie. Ñun dañ ñu nawloo. Kenn duñu saboté. Ñun réew mi ñu dëkk du réew moo xam ne dañuy saboté seeni doomi réew. Déedéet. Ñun duñu nawloo suñuy, ñun dañoo nawloo suñuy doomi réew. Moo tax Yàlla defal réew mi teraanga jim leen defal, parce que dañoo nawloo doomu dëkk bi. Fii boo fi xasee ba am fi seen passeport, même boo fi juddoowul sax dañ lay nawloo. Moo tax ñu bind "God bless America". Xam nga man juddoowu ma fi. Xam nga juddoowu ma fi. Gis nañ ni ñu ngi bind ni Sénégal la juddoo. Ay li ma metti Californie, looloo ma gën a metti ci sama passeport bi. Xaw ma nu ma koy xoosee wala ma taf ci si ngom. Barke alxuraanu karim, loolu bu ma ci mënoon a taf si ngom mbaa ma xoos ko ci passeport bi.
Nationalité sénégalaise.
Nationalité sénégalais, fu ma damay jooy ba dagg. Même sama pa su may jënd or sax ñu liir ko damay jooy ba wadd. Nationalité né au Sénégal bi moom bu ma ko mënoon a xolli. Xaw ma nu ñuy def ci passeport bi ba xolli ko, waaye mu ko mënoon a xolli wala ma di ci def si ngom dajji ngaam bu rose bi. Su ma ko ci doon mën a taf. Barke
Pape nag, Pape nag, munoo am lu gën Sénégal nag tamit, suñu Pape nag guru bi.
Waaye sama passeport bi laa bëggul mu ne ci né au Sénégal bi.
Ah, mais dañuy xam ne doomu Sénégal bi gëm na boppam ba góorgóorlu ba am bu Amérique bi.
Metti na ma torop. Metti na ma sàll ngaari, nañ waxante dëgg nag. Ah.
Bàyyi ko si rek garaaw.
Léegi Kali, imagineel ñoom boo nee au Sénégal wala nga nekk né au Kaffrine wala né au Guinée, foo mënti neetree yow, l'essentiel yor nga passeport américain rek, ñoom dañ lay nawloo. Xoolal, ñu ngi may woo ni lii moo tax bugguma yor seen passeport, bugguma ñu def sama, gis nga ñoo may woo ni 00221. Xaaju guddi gi.
Ah, waa Sénégal.
Sénégal, numéro Sénégal di moo tax ma bëgg a def si ngom dajji ngaam ci sama passeport bi.
Say doomu ndey lañu.
Yaa ngi dégg Kali? Tey ñoom même boo fi juddoowul, ñu gis ni Guinée nga juddoo sax, dañ lay nawloo Kali. Dañu lay respecté, respecté goo xam ne parce que ñoom lii nga yor moo am valeur, muy passeport américain bi. Ba pare foo wàcc ci àddina Californie dañ lay nawloo. Xoolu ñun Dubaay, suñu wàccee Dubaay duñu dem ca rang ba, machine bi ngay jàkkaar lool mu ne la xoolal sa bëti rek, ñu ubbil la bunt yi. Kenn du tamponné suñu passeport yi. Kenn du tamponné suñu passeport yi. Léegi nag passeport yi nga xam ne ñoom booy jéggi fay 1000 francs wala 100, ñoom ca rang ba la ñuy ne, ñu leen di enquête, ñu yor nag 1 million 500 feuilles. 1 million 500
Dégg naa am na ku ñu ne xaw ma dugg toog nampal nañ la kaa bi, ku waroon dugg ñu ne ko dugg la, ki kenn xamul, mujj nañ la jox tur.
Ah, jox nañ ma tur de, waaye loolu day bu amee.
Mais est-ce que lu am la?
Ah, loolu yow, ah, xaaral bu ñu pa yow dinaa la woo, yow ma woo la tey ci guddi, yow dañu war a réunion sax, yow maag yow ci xew bi.
Ah.
Dañu war a
Xew mi heure boo ma wooyee baax na, xew bu dooragul ñu.
Déedéet, maag yow, déedéet.
2000 dollars. Fu mu ne nii, je suis à votre disposition.
Xam nga maag yow.
Waaw.
Xam nga maag yow du ñuy wootante, dañuy vocalante.
Waaw.
Waaye xew mi yow maag yow dañu war a wootante.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Pape, ma ne la allo Kale, ñuy déggante, ñu réunion ci xew li maag yow.
Waaw.
Parce que lii du doon lu ndaw, parce que àddina bépp ñun la ñuy xaar.
Waaw, loolu am na. Parce que fu ne yëpp fan lañ nar a gisee xew bi, ñu ne live sëñ Pape ak Kali.
Waaw. Waaye nag dama ne Waa ki ñu ne nag duggul, kooku moom bu duggul du baax de. Kali, loolu dina metti de.
Mais lan moo tax ñu ne du dugg? Kayitam dafa am problème wala dafa am lu mu fa def wala lan la?
Ci li ma dégg, bu ma kenn yóbbu dulkati ndaanaane nag. Bu kenn dagg sama yëf.
Non, man am na ku ma bind démb, tay si suba xaw ma démb si guddi, mu ne ma Kali Ñëwal wax si affaire Ñaa Xarañ Loo bi, dañ ko tere dugg Amérique. Ma ne ko ah, aw ma si information bu leer.
Waxuma ko de.
Waaw, non, yow waxoo, mais xam nga man déggoo ma de. Am na ku ma wax loolu WhatsApp, ne ma Kali, ñëwal wax si Ñaa Xarañ Loo, dañ ko tere dugg Amérique. Aw ma si lu leer. Bi ma amee bu leer ba ne kii dootul dugg Amérique mooy Suke boobu moom, damaa taxaw fii ne Suke bu duggee Amérique rek ma tëj sama compte TikTok. Boobu ba léegi duggut Amérique. Boobu moom leeroon na ma moom Suke, sama doomu ndey Suke. Xam ngeen.
Bàyyi jàmbur.
Ah déet déet, Suke kat dama taxaw fii ma ne Suke mënatul dellu Amérique. Ñëpp taxaw ne dama soxor. Ma ne leen Suke bu duggee Amérique ma tëj sama compte TikTok. Xanaa nag Suke bu bëggoon ma tëj sama compte TikTok, le lendemain lay dem Amérique, waaye booba léegi mu ngi def 3 weer de. Ah waaw, toog bi xaw ma fekk si nijaay, xaw ma fekk si maam bi, mu ngi bëgg yàgg de.
Léegi yow man ñaa ba tey leeru Ñaa man kaawu ñaa Kaawu Ñaa Xarañ Loo.
Amérique Amérique du caaxaan, Amérique. problème la. Waaw.
Ba tey leeru ma. Dafa am keroog ba ñuy live, xaw ma 2 jours ci ginnaaw. Kañ laa gëj ci sa live? Du 2 jours.
Yéen ñi naan kan mooy Suke, kan mooy Suke, bu ngeen ko xamee ngeen wax ma. Suke.
Kali, bàyyi ñii, bàyyi ñii, xoolal dañ lay yóbbu beneen fekk waa déglu.
Suke.
Yaa ngi Déglu, déglul, yaa ngi dégg.
Waaw, Suke. Siriki Suke. Xam ngeen Siriki?
Kaawu ma ne.
Waaw.
Kaawu Ñaa Xarañ Loo, keroog bi ñu nekkee fii di waxtaan ci suñu kaa boobu, may wax ay affaire waa Nicaragua. Ci la ma benn xale bu dëkk New York woo. Bàyyil ma vocal, mu ne ma Mbaaye, ma ne ah, mu ne ma Ñaa Xarañ Loo ñëw na léegi Amérique, aéroport bi ñu téye ko ne ko du dugg. Mu ne ma waaye nag waxuma la ko, xam nga dulkati ndaanaan lañ. Ne ma nag maa la ko ma vocal ko, ma ne ko est-ce que loolu wóor na? Mu ne ma Mbaaye ba waat. Xam nga sénégalais bu la nee barki Yàlla day fen, waaye bu la nee barki Waa déglul.
cause bi, cause bi lan la? Parce que Amoon na dama
Waa déglu, waa déglu, déglu, déglul. Sénégalais moom bu la waatalee ne la barki Yàlla day fen, waaye bu la nee barki sëriñ diw wax na dëgg. Ñoom sëriñ yi la ñuy gëm. Ñoom bu ñu la waatalee seen sëriñ rek wax nañ dëgg. Léegi mu wàcc sëriñam ne ma dafa am ku wóor koo xam ne moo ma ko jox léegi. Mu ne parce que ñaa dafa ñëw, ñu xool ko, gis ni jaabante bi muy jaabante dafa bari benn.
Dafa bëri.
Waa déglu, waa déglu, waa déglul, déglul kay. Mu ne ma xale bi nàmpal. Mu ne ma loolu benn la. Ñu ne ma ñaareel bi dañ ko laaj ne ko foo jëm, mu ne ci délégation présidentielle bi la bokk. Tey joxuñu turam ci liste bi. Moo tax Amérique bu leen di jéem a nax.
Wax lu leer.
Parce que ñoom loo leen wax ñu ngi ci système bi. Tey boo leen nee délégation présidentielle laa bokk, mu xool délégation présidentielle gisuñu sa tur, dañ la naan bokkoo ci. Mais da nga war a wax ne leen lii moomu fi indi. Comprendre nga? Léegi nag ñu ne après ci lañ ko téye ba vidéo bi mu defoon ne yegg si na New York, daf ko génnewaat sax. Te pourtant man billet Ñaa Xarañ Loo bi yónnee nañ ma ko, 5 millions et quelque la jëndee billet pour ñëw ci xew bi. Xaaral ma forward la billet Ñaa Xarañ Loo bi nga xool, 5 millions la jëndee billet pour ñëw ci xewu Dieynaba Dabo bi, presque 11 000 dollars.
Xam nga sëñ Pape.
Première classe la jënd.
Sëñ Pape, gis nga doomu aadama yi danoo xamul ne cat baaxul. Ngay voyager, xaaral ba egg nga sinap.
Merci, merci beaucoup.
Wala nga vidéo ca aéroport bi denc. Boo eggee ba ne cëpp dugal. Waaye nga naan yesaay yesaay, direction Amérique, direction, dafay am ñoo xam ne dañuy toog naan kii chaque jour mu dem Amérique, man mun ma dem sax Pikine. Wax yooyu rek da lay téye. Pourtant xoola ay multimilliardaires, chaque seconde, waxuma la chaque 2 jours de seconde, dañuy dem Amérique di ñëw te kenn musu ko gis, dañuy nëbbatu parce que làmmiñ moo jigul bant, waxuma la ak nit. Bant boo gis Sénégal mu wow koŋ, nit a jàpp bant ba naan garab bii garabu déem la, garabu di tax la, garabu buy la, garabu li la, ba garab ba mën a wow koŋ ndax làmmiñ bu rëy. Mais sama waa ji, même bu jëndee hamburger, da ngay gis mu naan yesaay yesaay, yeah, from American, yesaay hamburger. Bu ñëwee Paris fii dugg restaurant yi, pizza, yesaay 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 yesaay. Non, ngay waaru tamit. Moom it man daal sama mbokk Haalpulaar la boo xam ne moom it man daal bu 100% we dina ma jaaxal. Sama waay la trop nag, ñaan nit ku baax la.
Kali.
Mais dafa am yoo xam ne jarul yesaay yesaay quoi. Lekk pizza xaw ma lu si yesaay yesaay.
Déglu ma.
Waaw.
Li nga wax dama koy dëggal. Gis nga réseaux sociaux bii dafa am noo ciy doxalee. Man Kaliphone, man dinaa génn Dubaï presque 5 fan, may posté vidéo yoo xam ne Dubaï laa ko def, ba yow da ngay foog ne maa ngi Dubaï ba tey. Man bala may dugal vidéo ne maa ngi biir Dubaï tuni xola li ma vidéo fii ci Amérique di dem Dubaï ak li ma vidéo Istanbul, tant que egguma Dubaï ba def fa 2 jours duma ko génne. Parce que yow duggagoo Da ngay tàggoo ne maa ngi dem. Naka ngay tàggoo ne maa ngi dem, nga dugg eggagoo yéeg ci avion bi, da nga xam ndax avion bi day daanu. Yow duggagoo Amérique, man nee naa la Amérique gii, barke alxuraanu karim, maa ngi vidéo. Xam nga bu ma neexoon ma vidéo ne maa ngi nii di dem Amérique di ñibbi. Duggal sama snap, gis nga ma ne maa ngi ñibbi, te pourtant egsi naa Amérique. Dugalu ma ne maa ngi ñibbi, dugalu ma ne maa ngi nii aéroport nangam, parce que xaw ma ndax su ma ñëwee Amérique dañ may téye ci buntu bi, parce que c'est du ma américain de. Te président bi mi ngi xeex immigré yi, mën naa ñëw ba fii ñu xool sama passeport ne ma yow dëkkoo fi, liir Sénégal bi yuuxu. Damay bàyyi fi mu ne vidéo naa ba may wàcc ak première classe bi ma toog ak loolu yëpp vidéo naa ko. Bi ma demee Tunisie, bi ma demee Istanbul, ñu yóbbu ma lounge baak lounge baak VIP yëpp vidéo naa ko. Mais dama ne bala ma koy dugal daf may leer ni dugg naa Amérique. Fi mu ne maa ngi sama kër, bu subaa ma dugal ko. Mais yow duggagoo, duggagoo, yaa ngi dire walis di kii, nañ waxante dëgg.
Gis nga sëñ Pape, dafa am yoo xam ne gars yi dañuy teg ne affaire de nandite la, mais affaire de ngaaka la.
Non, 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 ngaaka la.
Ñëw ci làmb, yore ñaari paquet naan fii 10 millions ngi nii, fii 10 millions. Di nga gis koo xamante ni yor na 50 société, mu ngi foofu toog. Société bu si ne day andi 1 milliard par weer. Yow nga ñëw jóge fële, bii 10 millions, bii 10 millions, jékki-jékki dem ci tëggkat yi saxal leen ay 5000. Bu ñu waxee si jàng yi, cak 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 cak. Te bu nu xoolee Dakar Njaay Jal Jóob, munuñu ne kër gi yaa ko moom. Bu nu xoolee Ndakaaru Njaay Jal Jóob, munuñu ne kalandoo bi yaa ko moom. Man dama yaakaar ne yenn yi nit ñi dañ leen di liggéey pour ñu mel noonu.
Ba pare Kaliphone, nañ waxante dëgg. Jamono bii Kaliphone Yow boo li ngay wane, am na ñoo xam ne kali bët baaxul, xel baaxul.
tamit. Tamit.
Tey am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci sinapi, xam nga lu ñuy xool, ay waay kii li mu am, li mu hamburger bi ngay génne sax bu ko xeeb, parce que am na koo xam ne da ngay ubbi hamburger di ko lekk, mu naan la ay kii bu ma amoon hamburger bi. Yow ñaata nit ñoo bëgg a tukki, mënuñoo tukki, toog di xaar ku leen yóbbu ci gaal gi, ñii amuñu sax paas bu ñu jëlee gaal, nekk say morom. Yow looy tukki nga jël ko di dugal avion yi, dina bàyyil ba egg, bàyyil ba egg. Soo eggee nga daal di jël li ngay dugal nga dugal ko, mais du filmer te egg goo. Yow tamit am na cat cat cat, da ngay xeex ak moom boo demee ba egg. Man day bala may taxaw di wax naan maa ngi nii wala maa nga nee, damay dem ba egg ba pare. Su ma eggee ba fa ma jëm soog a taxaw, parce que làmmiñ baaxul, cat baaxul. Ñaa nag sama rakk la, sama xarit la, waaye ñaa dafa ñeme cat. Ñaa moom dafa ñeme cat, sama rakk ji. Ñaa bala muy mën a kontaan taxaw ci stade bi yëre paquetu 1 million téye ko, lu mat juróomi paquet téye ko di ko won pauvre yi ñu koy xool. Bala muy mën a kontaan téye paquet teg 1000 téléphone, bii ci pokotaan bi, bii ci mbagg mi, bii ci poos bi, bii ci nangam. Yooyu yëpp yow tamit nañu waxante dëgg.
Pour dire vrai, sëñ Pape.
Soo dëkkee si kaay nag, xam nga cat ñan lay, ñan ñooy mucc ci cat? Ñun ñi nekk Europe ak ñi nekk Amérique, ndax ñun suñu dëkk cat amu fi. Mais nekk biir Sénégal cat da lay yomb tamit nag, parce que dañ la koy tifli nga ñëw sangu ci, wala nga naan ko, wala ngay noyyi ko mu dugg la.
Sëñ Pape, ma wax la lenn. Nit ñi xëy na nañ dagg lii, xëy na ñaa dina mer, mais xam nga Yàlla sunu borom moo bëgg dëgg. Yooyu ñaa di def yëfu ngaaka la, nante du def loolu. Ku suur si xaalis du def loolu. Ñi xaalis dab ñoo mel noonu. Albafta yi, ngaaka yi ñooy doxalee noonu. Déggoo li ma la wax de. Amérique gii am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan live, ñu ngi Amérique, yor nañu ay société biir Sénégal, yore fa cinq immeuble, xaalis bi di jaar si ay banque, du ñu xam sax Mamadou bii moom moom affaire bi. Am na xale jigéen yoo xam ne ñu ngi toog si live bi di seetaan. Chaque jour ñu ngi wàccee ay conteneur port, mais du ñu présent sax, dañuy yónni keneen. Déggoo ma de, parce que bëggunu siiw, bëggunu. Mais dam la bëgg yëgal rek, seuls les tonneaux vides font du bruit. France ba mu daj, kan nga mës a gis rek ci tubaab français mu dugg ci spectacle rek te 20 000 euros naan mu ngi nii di wanew? Kan nga ko mës a gis? Mësoo si teg bët. Te tey xanaa moo ñaaw loolu muy def si làmb ji, risque am la, baqana mu ngi soxatu gerte. Parce que booy banlieue sonn nañu bi peeru sonn, da leen di jaral 4 heures du matin ñu kagulu, ñu tijji ay pistolet, di dem di dajji ji ay magasin Wave wala di sàcc ji kër, di jël seen risque. Booy yooyu bëccëg ndar kàmm 18 heures jour dina ñëw, gaay yi def taral wàcc.
Encaissé 10 millions wala 15 millions ci ay poosam, jël ay iPhone am, du mujj fenn. Parce que keroog gis naa sax ba mu ñëwee di kii, police si boppam daf ko téye ne ko arrière, parce que bu ko fa dara daloon dañu ne ana sécurité bi, te loolu yaa ngi yàqal police liggéeyam. Parce que am na loo xam ne nag bu amee police mënu si dara de. Mais ba si Sénégal gii ñii di taxaw naan sama oto ngi nii tey, lii laa jaay, lii laa am, ñu ngi leen di kàmbal de, dafa ñoragul lekk. Ñaata yoon nga dégg si réseaux sociaux yi ay bandi dem nañu Tiwaawoon Pël, dugg si benn kër, kàggulu yore ay jaasi, ay pistolet? Ñaata yoon nga dégg ñu ne Zac Mbao ay bandi attaqué nañu benn kër? Ñaata yoon nga dégg ñu ne la Tiwaawoon, je sais pas, yaa ngi koy dégg si réseau yi. Gars yi ku nu bëgg opérer dañuy xaar ba mu ñor, xool est-ce que jour boobu buñ ñëwee dinañ fa fekk lu ko jar. Bu nu xamee ne buñ ñëwee si kër gi iPhone rek lañ fa fekk ak benn 1 million, du leen jalal risque bi yëpp. Mais bu leen leeree leer Yàlla li ngay naan am nga alal bi yëpp, booy ñibbi da nga koy def si poos yóbbu sa kër, nga dénk ko sa waxande wala sa néegu yaay. Jour day ñëw dañ lay dóor paaka, lañ lay jam ne la wan ñu xaalis bi fu mu nekk. Di nga woy mbay, di nga ne xaalis bee ngi ci armoire bi, xaalis bee ngi ci waxande bi, xaalis bee ngi fii, xaalis bee ngi fi. Am na yoo xam ne da ngay risque sa vie. Nit ki looy jaay par jour yoonu kenn nekku si, looy encaisser par jour yoonu kenn nekku si. Ah yow da nga gis ay Demba Ka bu EDK toog naan tant d'affaires la def, chiffre affaire par at, da nga xam këram. Demba Ka mi moom EDK yi ci station yu bëri yi ci Sénégal, macha Allah. Kaar kan moo fi mën a toog ne xam naa kër Demba Ka? Du ko wone parce que amul sens. Nga wone ko mooy dem nañu rey la. Elimane Lam bii ñuy tudd fii chaque jour ñu ne Elimane Lam, Elimane Lam jëkkëru xawma kan. Kan moo mën a toog si réseaux sociaux ne xam naa kër Elimane Lam? Donc pour te dire, pourtant ñoo ñëpp danoo am ba ne gang to. Mais sama classe gi nga xamante ni ba nu commencé am si 2 ans yii la, ñoo ñëw di wanewu. Waa ana ñiy am depuis 30 ans ci ginnaaw nag? Ana ñiy am depuis 25 ans ci ginnaaw? Am na ñoo xam ne arrivage bu bees bii 2 ans ci ginnaaw la ñu commencé am, 2 ans ci ginnaaw. Non, moo tax boo gisee yenn nit ñi, non, laisse tomber, naan bërigo vide yi rek ñooy coppi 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 fii. Di nga toog naan man lii laa am, lii laa am. Hey, nit day toog këram di la ree ne amoo dara.
Xanaa xamoo Kaliphone, dafa am ñu may gis ñu nekk Afrique di wone seen teraanga, ñu ngi mettre seen bopp en danger bu bari. Gis nga tey xoola gouvernement bu bees bi, ñan lañu jàpp? Mooy ñi fës te daan wane ni dañoo yor xaalis, te pourtant ñooñu am na ñu leen dàqa sàcc ci gouvernement bi, ñu leen ëppale lañu sàcc, mais ñooñu dañoo nëbbu, kenn jàpp leen. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo fësoon ba nit ñi xaw leen a ràññee, tey koo fi lim ñu ne jàpp nañ ko rek, nit ñi xam nañ sa tur, ràññee nañ la. Mais am na ñoo xam ne kenn xamu leen, te bu dee yow mi ñu jàpp un nga sàcc, kooku 1000 la sàcc, mais dafa nëbbatu. Gis nga lu la nëbbatu mayul du la ko xañ, rawatina Afrique, parce que tamit nañ waxante dëgg, mënoo nekk ak ay nit ñu ñàkk kali ñoo xam ne bu nu yeewoo nekk ay magum jëmm, ñii am 45 ans terewul ñu ngi dëkk ci seen kër yaay ak seen kër papa. Ñii am nañu Sénégal sax da ngay gis ko am 80 ans dëkk ak yaayam ci biir kër gi, ay doomam dëkk fàkke ay sëtam, amul kër gu mu moomal boppam, amul dara. Nga taxaw di leen wan ne dangaa am xaalis, tu mets ta vie en danger. Afrique boo fa nekkee da ngay nëbbatu, doo wane wu. Yow Kaliphone, man mii du gis nga ma, man bu ma demee Afrique di nga ma gis ma nekk ci TikTok yi, damay mel ni nekkuma fa, parce que damay nëbbatu, parce que xam naa seen capacité, xam naa ni xaalis mën na tax ñu rey la. Te gis nga lii nga wax sànq, dañuy togg ba mu ñor. Man maa ngi expliquer benn xale bu jigéen boo xam ne Sénégal la nekkoon, bëgguma tudd turam fii parce que mbokk la ci man, waaye dafa sëyoon ak benn waajoo xam ne multimilliardaire la. Ki ne laam daf leen woyoon ak ñëpp. Xale bu jigéen bi Nord Foire la dëkk. Su daan génn di dem ci xew, li muy takk day mat ay kilo kilo or.
Te dafa rafetoon a rafet a rafet a rafet ba mun nga ni génération boobu moo ci gën a rafet. Xëy na ñi yàgg Sénégal xam nañ histoire bi may wax. Su ma waxee Nord Foire la dëkk, ci ñi njëkk a am kër Nord Foire ci la bokk. Këram googu moom lañ daan walee palais Nord Foire, pam palais. Gis nga ni palais République toll, noonu la këram nga toll. Xale bu rafet, xees pecc, mel ni per, jongama. Xam nga nu ko bandi def? Te kër gi presque am na lu mat juróomi gardien. Moom daal 4 heures du matin la tëdd di nelaw ak doomam bu góor. Yëgul lu dul ñu teg ko pistolet bopp, pistolet bopp, ne ko tëpp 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 lañ ko def. Mu jóg rek ñu teg ko pistolet bopp, ne ko génneel or yi. Pistolet boobu ñu ko teg nag moo ko traumatisé ba bëti dafa génn bay laal tuñ yi. Te li may wax, xëy na ñoom Mama Fat Cissé ñoom war nañoo mën a xam li may wax, parce que bëgguma tudd turam, parce que mbokk la ci ñun, mais Yàlla du ko wërsëgal. Dafa rafetoon. Kaliphone boo ko gisee dafa changé changement boo xam ne, parce que tiitaange bi mooy fan la ñuy jaar ba dugg ci këram tiim ko pistolet ba pare. Nag bi mu jugee, kenn ki dafa jël fital bi teg ko ci bopp doom bu góor bi, ne ko génneel or yi. Kaliphone dafay génne or yi, di ubbi boîte bi, di ubbi boîte bi, di leen jox or yi, di leen jox or yi, di leen jox or yi, ba sàcc yi kontaan di dem ak valise or yi. Mu woo leen ne leen: "Gara gara." Ñu ne ko ah. Mu ne leen: "Am na bu des, ñëw leen, am na fu des, ubbil leen fa des." Ñu jël ba pare. Xola, sàcc yi dañoo génn rek mu daanu. Tëdd na hôpital 3 weer jugul. Choc bee boo ko jàpp, tëdd hôpital 3 weer jugul. Bi mu jugee, bëti dafa doon génn ba ci lex yi. Mu défiguré wu, dafa défiguré wu. Télé yi di ko wax, rajo yi di ko wax, tës di ko wax, journal yépp di ko wax. Mais ndaw si foo ko gis dafa défiguré wu, te moo gënoon a rafet ci diryanke yi daan dox biir Sénégal. Te loolu du jeex, dañ la koy toggal ba mu ñor. Toog boo toog naan maa ngi lii, yor naa lii. Man looloo tax man Kali mënatuma dëkk Sénégal. Man tey bu ma dëkkoon Sénégal, fekk nañ ma sama kër, or yi ma yor, sama ooru 1 gramme yeeg 2 grammes yu ndaw ndawaan yi, sama ruusit yi ma yor, fekk nañ ma sama kër, teg ma fital wala ñu riic ma ay jaasi nangu ko. Man tey nii may demee Dubaay nii di jënd samay wiis yi naan maa ngi nii mbaaye maay jaay ak li, barke alxuraanu karim, bu ma nekkoon Sénégal ñu rey ma.
Waa léegi xew mi